Sëñ Muntaxa, ñu ngi koy dellu di ko ziyaar, di ñaanal kullu kilifa diine, di ko naan ñaanal moom gudd fan ak wér ci toogaay bi, ndax mag ñi ñu soxla lañ tax ñoom bu ñu nekk woon ci réew mi rek dana ñaaw. Ndax tey sëñ Muntaxa moo fi toogal Serigne Touba, ñu am ci ñoom yaakaar, ay taalibe yi nekk ci jafe-jafe, nekk ci gàllankoor, te heure bu réew mi yëngoo rek danañ ci dégg kàddoom, jëfam ak loxoom yëpp dana ci dem. Kon bu nu demee Touba, xel yëpp dana rafet, te xel yëpp danañuy tamit daw ci côté boo xamante ni dana dalal xel yi, parce que heure buy dox rek dina dox jàmm, te dana ko wax kuy dox nag jàmm ci bitim réew du bàyyi réewam. Kon yàlla na Yàlla may ñu xolu muñ te defaraat li nga xam ne mooy dëng-dëng ci biir réew mi, Yàlla teg ci loxoom te bañ a yónnee.
Amiin yaa rabbal alamin. Yaay booy, mu nekkoon loo xam ne it am na ñoo xamante sénégalais ñi ngi ko doon xaar, am ñoo xamante ne xaaruñu ko, waaye ndeem ñoom tànki jàmm lañu jóg di ko doxi te di sàkku ji jàmm ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké. Nga xam ni am na loo xamante lu rëy la, mi ngi koy représenté ci biir réew mi. Daan nañu wax naan ña fa dem ay nitu fitna lañ ak yooyu, waaye tey seen jóg bi ak dem bi teggi na tuuma yooyu nga xam moom la ñu daan teg ci seen kaw.
Waaw, parce que loolu moom waxi politique la rek, parce que Sénégal foog naan ki fi nekk sa intérêt mooy Sénégal am jàmm. Parce que jàmm ji buñ ko sàkku ni bis bu fitna gi nga xamante ne dëgg dugg na fi, foog naa ne kenn dootul ku nekk ci pouvoir bi ku nekkul, ragal naa fitna gi ci ñëpp lay dal. Ndax ku fett ku xeeb rek fett fett safara mu lakk sa daay. Ndax Sénégal bu tàkkee ñun ñëpp lay tàkkal, ndax preuve bi mooy ba mu méttee fii kenn amatul sañ-sañ génn, muy ci pouvoir muy ci opposition bi. Kenn nekkatul ci sagoom, parce que ñi fi fitna bi dal ci seen kaw yëpp daanaka mën nañu wax ni nekkuñu woon ci xeex, xeexuñu, xuloowuñu, àttewuñu xeex, waaye fitna bi ba mu jógee ci seen kaw la dal. Kon nañuy ñaan Yàlla Sénégal jàmm sax fi. Ñoom tam bu ñu leen taxé ne ñoom ay nitu fitna lañ tam, Sénégal ñëpp a bëgg mu am jàmm. Muy ku yar réew mi ak ñi fi nekk du fi dund di ay sénégalais, danoo yelloo dund ci jàmm. Kon bu ñu demee ba ci sëñ Muntaxa taxaw fa di ko jooytu rek, mooy mat na kilifa gi nga xam ne moom la ko ñëpp foogee woon. Muy jël alalam di ko def ci yeneen dëkk yoo xam ne yu uuteeg Sénégal, di ci dox bëgg jàmm ne fa te dawal yërmande. Kon loolu la ñu séentu ci moom, moom moo waral ñu war a mën a dem foofu, ndax kuy wut fitna doo wuti wala doo wut tam Sénégal mën a am jàmm. Ñi am bëgg fitna boobu, ñooñu yéenewuñ Sénégal jàmm. Ku ci wax tam wax yu ñagas mooy da nga bëgg Sénégal nekk ci fitna, waaye yàlla nañu Yàlla teg loxo moom mi nga xam ne mooy maye jàmm, yàlla nañu Yàlla jàmmal. Te rafetlu nañ lool dem ba ñu dem ci moom bu mu déglu. Buñ doon wax tey sëñ Muntaxa dégg ko, wala xëy na ñoom dunduñ ci réseaux sociaux, am na loo xam ne ñoom duñ ko xam comme ñun ni ñuy connecté woo tam, xel mën na koo nangu, ndax xel dafa war a mën a rafet. Di xalaat rafet tamit, ngay demee demin bu rafet. Moo tax nañ ci rafet njort ci côté bi nga xam ne comme wax ji egg na ci moom. Gëm naa ni tey lépp lu doon fitna ci côté bu mu mënta jóge dina ci mën a teg loxoom ba fitna boobu du wëy.
Macha Allah, mais lan ngay wax ñi nga xamante ni daan nañu toog naan bu ñu demee Touba kenn du leen recevoir?
Waa Touba moom Touba ñëpp la, Touba yi Yàlla la, Touba yi Serigne Touba la, ndax su Serigne Touba moom ñëpp la fi nekkal. Waaw, parce que buñ ne Touba rek ne murit, bépp jullit rek dangaa war a woote woo baatu murit. Kon bu ñu jógee naan Touba duñ leen recevoir, Touba kenn moom ko, Serigne Touba ko moom, te Serigne Touba ñëpp la woo, woo na ba woo ki nga xam ne du jullit. Moo waral tey képp koo xam ne muy nasaraan muy nit ku ñuul gi, am na loo xam ne amoo ngoon ngëm-ngëm ci lislaam, Serigne Touba am na jaar-jaar boo xam ne jaar na fa. Kon Touba warul doon limite ci kenn, te kenn waru faa mën a tere kenn nit. Te Touba Touba ñëpp la. Kon nañu xam ne loolu ay wax la, wax yàq rek, parce que fu nit di defaree am na ku fay taxaw di fa yàq. Kon Touba warul doon sens interdit pour kenn. Ndax sëñ Muntaxa bu fi toogalee Serigne Touba, ku xam jëfi Serigne Touba muy boole, muy gëm diine, muy topp lu dul Yàlla, bëgg li nga xam ne yonent bi moom la doon woyee, Serigne Touba di ko woyee. Kon tey sëñ Muntaxa bu fa toogalee Serigne Touba, kenn waruñoo wutal kenn nag ku nuy baare Touba ba du fa dugg. Parce que Touba moo woote mouridisme, te mouridisme yaatal la woote.
D'accord, dégg nañ ci sa kàddu nga wax ni Serigne Touba jàmm la woote, te ki ko fi toogal it di Serigne Mountakha moom it si jàmm la woote. Ba tax képp ku sol say dàll ñëw fekk si ko, moom jàmm rek lay sàkku. Kon jàppaloo ne ki ñi nga xam ñoom ñoo fare ci gouvernement bi wala njiitu réew mi yàgg nañu am jotaay ak moom, te moom ku ko xam-xam ci jàmm lay dox. Kon Serigne Mountakha mi ngi joxe message wala muy sàkku Pour ñuy amal jàmm ci biir réew mi, waaye ca ña mu koy sàkku, ñooñu ñoom ñoo jëfewul ndigal boobu nga xam ni sëriñ bi mi ngi koy wax.
Waa, sëñ Muntaxa moom, ku ko xam, xam ko ci jàmm, xam ko ci reeja, xam ko ci tam di wut li nga xamante ni lépp loo xam ne muy Pastef rek ak yokkute ak liggéey ci lislaam, moom ci loolu lay dox. Kon bu ñu demee bay am ñoo xam ne dañu wéyewul ndigal wala dañoo buggul dox li nga xam ne mooy jàmmi Sénégal. Parce que nag ku teree nit ñi jàmm, bu yàggee sa di nga ñàkk sa jàmm, ndax ku xañ Yàlla moom bu tracé nga dindi, mu tracé waat nga dindi. Ragal naa bu yàggee moom ci boppam muy ñëwal boppam dal ci sa kaw. Parce que Serigne Touba tey mérito wut bu doon jóg na fii tey ñëpp toog. Bu xam naa ni bu amoon lu mu laaj ñëppay daw wéyee ndigal loolu. Kon sëñ Mountakha doon na koo xam ne ku nu war a jox cër. Tey bu ñu demee woote wallu ci moom, muy soxnay Ousmane Sonko, wala population sénégalais gi nga xam ne ay taalibe la ñu woote woo, di jël seen alal di ko ci def ak seen doole, tey bu ñu wootee wallu rek war naa mën a taxaw. Def ci tànk yi nga xam ne daf ko daan defal jàmbur. Kon liñ naan ku wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul. Kon bu demee ba Sénégal métti rek, sëñ Mountakha day jóg, day taxaw.
Dëgg la, am na solo. Kon yéen kàddu ngay dénk it tamit en tant que maire, ñi nga xam ne am bëri nga ay soppe yoo xam dañ lay seetaan, yaay booy, saa su ne di la bàyyi xel ci rek kàddu yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy yëkkati di ko jëmale ci këru diine yi.
Waaw, loolu xol yee tàng rek, comme ku nekk rek, doomu aadama bu nekk rek ngi naan bu xol tàngee, gis nga dof ak ki am rab ak ki réew, kenn mënu koo tëkkale bu dee xol yi dañoo tàng. Parce que am na fi ñu toll foo xam ne dafa dem ba ñu bëri dañoo révolté wu. Ku dem nag ba wéyee sag mer, boo waxee rek, boo toogee ba dal di boo toogee ba déglu sa bopp, da nga xeeb sa bopp. Parce que nit loo mënta mer mer rek, a war ma ak yar. Mu ne nit war na koo mën a amel ku ne, amel ko boppam, amal ko waajuram, amal ko koo xam ne xëy na am nga ci moom yaakaar. Te ku wormaal Yàlla, gëm Yàlla rek, te worma gi nag ci Yàlla war a njëkkee, parce que boo defee loo xamante ni mu leer ne yow ëllëg Yàlla nga amal affaire, wala li ngay def nii Yàlla gërëmu ko, dangaa war a génn ci loolu. Bul seet sax lu neex nit. Seetal li nga xam ne Yàlla gërëm na ko wala Yàlla gërëmu ko, nga xam ne kat lii sunu borom bi nga xamante ni moom moo ñu sàkk, bu taxawoon lii doo ko def, te mi ngi taxaw sax nag, dafa yàkkamtiwu rek. Bu amoon ndigal boo xam ne tey day taxaw nga wax mu teew tontu la, am na lu bari doo ko def. Kon na nga xam ne lépp looy def rek, Yàlla sunu borom mu ngi lay teewu, nga tin ko ci, nga xalaat ne ëllëg di nga jàkkaarloog moom. Ko looy def rek di ko ci xool mooy gën ci yow. Parce que boo defee loo xam ne nga foog ne Yàlla moom dafa toog rek, Yàlla mooy ki nga xam ne dafa maandu. Kon nañu xam ne lépp lu ñuy def rek, conséquences yi ëllëg dinañ ko subir, te bu mettee metti ci ñëpp. Kon nañu bàyyi bañante bi, uññuwante suta bi, soxorante bi ci alalu àdduna, ci nguur, ci bëgg nguur ak jaay doole. Loolu dafa war a jóg Sénégal. Sénégalais bu nekk war ngaa yëg sa bopp sa biir réew. Ñu bàyyi néewante doole bi, ñu bàyyi soxorante bi, parce que lii dafa mel ni Sénégal la gën a lawe. Dëgg la, dëkk africain yépp ñu ngi ci fitna, ñu ngi ci guuta. Lu ko indi mooy xëccoo nguur, lu ko indi mooy bañante, lu ko indi mooy uññiwante sutura, lu ko indi mooy nit feebar wala nit dugg kaso nga yéene ko ko. Te loolu warul doon loo xam ne tey dafa war a dal ci Sénégal, parce que tolloon nañ fi jamono président Macky Sall lii dal ci kawam, dañoo toog waxtaane ko, ñoom Madické Niang jóg, ñeneen ak ñeneen jóg taxaw, tey dem ci sëñ Moon Matale tey ngoo xam ne moom moo nekkoon xalif général des Mourides. Ñu taxaw dem ca waxtaan ca. Tey xalif général yi fi mës a nekk yëpp def nañ intervention ci nitu nguur ak nit yoo xamante ne opposition lañ. Seen diggante ñu toog ci ba jàmm ñëw ca.
D'accord. Yaay booy, am na lu ma la bëgg laaj yi tamit. Bu yàggul dara gis nañu avocat yi Ousmane Sonko yi am na fu ñu daje woon ca bitim réew, fa nga xamante ni rek fa la ñuy ñaxto ak yelleefu doomu aadama. Gis nañu Ousmane Sonko ni àqam ak yelleefam ni ñu ko salfaañee ci biir réew bu Sénégal, ñooma tax ñoom it ñu dajaloo fa dem. Loolu it ban gis-gis nga ci amoon?
Waaw, mooy la ma doon wax rek Ali, samay révélation bi ñu ciy wax bi ak xeex bi tàngee, dama ne la Ali kat gis naa ay nitu bitim réew, muy ay nit ñi ñuul, yaa ngi koy fàttaliku.
Dëgg la.
Ay nit ñi ñuul ak nit ñu weex ñoo xam ne dañ laxasoo ci mbir mi. Mbir mi dootul nekk sunu mbir. Ñi ñeneen ay nit ñu ñuul ñu nekkul Sénégal ak ñoo xam ne ay tubaab lañ, gis naa leen ñu ciy dox. Te lu ne fàng tam kenn du ko jeex. Li sunu borom maye moo ëpp loolu ci gis-gis ak xam-xam. Kon loolu mi ngi mel ni kaay naan potu ndox, ndax kiraama moom fu ragal naa du xam-xam.
Ndax Yàlla may na lu ëpp loolu, kon tey tollu nañ ci loolu.